Te dig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba taan jaraama.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi delluwaat di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñun ñëpp jéggal suñuy bakkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission L'Academia. Tey jii ñu ngi fii ci Daaray Kaamil, ci wetu barabu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yal na Yàlla dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Seet si nag ki nga xam ne nii moo di Serigne Cheikh Diagne. Yaakaar naa xam ngeen ko bu baax a baax. Defe naa jotaay bii ñu toog mooy jotaay bi nga xam ne nii fi lañ njëkk a defee suñ émission boobu ñuy wax jotaayu murit. Defe naa fii lañ ko njëkk a jote, te incha Allah ñu ngi leen di promettre incha Allah semaine bii di ñëw ñu defaat fi beneen jotaayu murit boo xam ne nii ñu ngi ko war a waxtaanee ci Taysirul Asir ak ay njariñam ak lépp loo xam ne nii luñ taalibe yi war a xam. Tey jii nag li ñu war a waxtaane moo di wirdul maaxuus. Wirdul maaxuus di werd wu am solo woo xam ne nii Yàlla sun borom subhaanahu wa taala moo ko joxoon Xaadimu Rasul, jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy aw werdam mum jagoo war koo jox ay taalibeem. Mu nekk nag loo xam ne nii ñu bari umpule nañ ko ci liñ jortu, ba tax tey ñu jël ko comme point bu am solo ngir waxtaane ko. Waxtaane lan moo di wirdul maaxuus, kañ la ko sëriñ bi jot ak nu mu ko jotee ak fu mu ko jotee. Waxtaan ci tam nu mu ko daan diglee ak liy teqalee diggante musabaatul asra ak wirdul maaxuus, ndax am na ñoo xam ne ni ñu ngi def musabaatul asra, jàpp nañ ne mooy wirdul maaxuus. Ak itam lu mel ne wirdul maaxuus yan façon la, ndax dafa am xafiif, am kamal, am akmal. Yooyu yëpp sëriñ bi dina ci dëkk. Sart yi itam incha Allahu, shurut yi nga xam ne ay mooy condition yi nga xam ne képp ku koy werd war ngaa taqoog moom, yooyu itam incha Allah dinañu ko andil. Ndax murid yi ñu ngi koy def wala defuñu ko? Su fekkee defuñu ko, lu tax ñu dégg ñàkk koo def? Loola day ak ñàkk xam wala ak càggante. Loola lépp incha Allahu ay question ya loo xam ne ni moo tax tey jii ñu ñëw seet si Serigne Cheikh Diagne mi, fas yéene waxtaan ak moom ci loolu, di am yaakaar ne suñ fi jógee ak moom ñu baree bari dinañ gindiku ci loolu incha Allahu taala. Kon Serigne Cheikh, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziyaare la, di la balu àq bu baax ci xam nañ ne sa jot ñàkk na, waaye itam nga may ñu ci. Ñu ngi lay sant ci lool lool, di la gërëm, di la bàyyi nga nuyoo mbokki taalibe yi, te dikkal ñu nag ci lan mooy werdul maaxuus, ak itam kañ la ko sëriñ bi jot ak fu mu ko jotee ak nu mu ko jotee ak lu mu ca digle. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi dikkaat di fas yéene leeral lu bokk ci murit gi, loo xam ne lii lu ama ama am solo la ci murit gi. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mooy li sëñ bi daal waxoon radiyallaahu anhu, maa ne mooy ëwalu murit. Lépp sëñ moom, Sëriñ Tuubaa mooy ëwalu murit. Ndax waxoon Sëriñ Tuubaa moom mooy lu ñuy wax rek mooy murit bi nga xam ne mooy ëwalu murit moom. Ndax ku ñuy wax murit Sëriñ Tuubaa tax ku ànd ak moom daal di tudd murit, ku àndatul ak moom dutoo tudd murit. Kon bu ñuy wax murit, Sëriñ Tuubaa ay murit. Moom nag moo nu jiite. Nu topp ci moom. War di seet tànkam fan la ko tegoon, nu di ko fa teg. Fan la ko teggee woon ak lu mu nu tere, nu di ko bàyyi tey tuub leen ci defoon. Loolu mooy moo dek murit. Waaw. Kon ñu bëgg a jëkk ci ponk boobu tey ji waxtaan ci, leeral ci ay leeral yoo xam ne ku ko xamoon dolli ko ca, ku ko xamutoon war ko mën koo xamee. Man ko caa xamee ba dolli koo fonk. Ndax nit ki lu mu xamul rek du ko fonk.
Dëgg la.
Waaw. Bari na ñoo xam ne jàppoon nañ ko ba mu yàgg, ñu bàyyi ko. Te boo laajee lu ko waral, dañuy xam ne maanaa xam da ngay xam ne kon dañoo ñàkk xam rek sart yi wala la ca aju wala lu demee noonu, moo tax safut ci ñoom xorom. Ba tax ñu dox nañ ci yàgg ba ñu bàyyi ko. Ndax Dama ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom ba mu ne cëpp te amagul wird. Wird yi mu fekkoon daf koo jël. Wirdu na wirdu xaajar 8 at. Bàyyam xaajar la woon. Wirdu na wirdu tijaan 8 at. Wirdu na wirdu sazali 8 at. Ba dem ci géej gi ba ñibbisi ba dem gànnaar. Ba mu demee gànnaar nag foofee nag la soog a amee maa xoosatan minallaahi bi waasita rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Moom ci boppam mu saxal ko, digal ko mboolem ñi topp ci moom, góor ak jigéen. Te damay wax ne fi ñu toll boo indi woon fii 100 murit doo am ñaar ñuy wérd. Loolu nag lu jar di leeral la, lu jar di wax la, lu jar di baamu la.
Dëgg la.
Ndax ñi nga xam ne seen pësteef àgg na ci, am na ci ñoo xam ne ñi dañ koo xamul, seen pësteef sax àgg na ci waaye dañ koo xamul.
Dëgg la.
Ne seen pësteef ñoom buñ ko xamee, dana leen may ñu fas yéene liggéeyal ci sëriñ bi.
Dëgg la.
Waaw. Moo ñu teqale ko it, ràññale ko ak bi ñuy wax Musabatul Usri. Moom Musabatul Usri moo fi jëkk, moom fi la ko sëriñ bi fekk. Sëriñ bi defaru ko, da ci bari ñoo xam ne xamuñu ne sax sëriñ bi defaru ko. Sëriñ bi nag defu ko. Waaye nag bi mu fi nekkee daana ko joxe. Ndax man bi ma ci yor sama baay ma ko jox, nee na mi ngi ko jëlee ci maam ca sëñ Ibrahima Diop, sëñ kii mi ngi ko jëlee ci sëñ
Man ngeen
sëñ Daga, sëñ Ibrahima, sëñ kii Dagana.
Mat Lamine Diop.
Sëñ Mat Lamine Diop Dagana ci la ko jëlee. Moom sama baay. Nee na boobu it mi ngi ko nee na mi ngi ko jëlee ci maam Thierno. Mu wax ne sëriñ bee ko ko joxoon, jox ko ndigal ne ko na ngeen ko def, na nga ko def mboog mboole yaa mboolem ñu nekk fi yow. Bu yow mal xiyaamee su borom boole leen ci saadatan laa saxaawata ba'daha. Texe gi nga xam ne texe nañ ko te dutuñu texee di. Loolu nag mat nay def moom. Lu mat a def la ci ku ne. Murit a ci raw nag. Mat nay def bu baax a baax ndax sëñ sa sëñ abi sëñ soy bu bind ko ci téeram di wax ne ku ko saxal deesatu la bindal bakkaar.
Moom werdul ma
Moom werdul mu sabatul usri.
Mu sabatul asr.
Waaw, nga xam ne dañ caa bind ne tux ni anil awraadi wala yux ni anu wirdun, doy na mboolem walis mboolem wird yi, waaye wenn wird doyut walis ko.
Walis ko.
Loolu nag dama leen di xamal ne li ñi jàpp ci loolu ba tax ñu ba ñu koy war di bañ a wird maqoos it ba tey njuumte la, ndax loolu kat bañ koy wax sëñ bi dikkagut.
Boobu dikkagut.
Boobu sëñ bi dikkagut.
Dëgg la.
Kon bi sëñ bi dikkee ba nga xam ne wirdu maqoos yi mu indi, loolu fi mu toll nii wax boobu ci nun murit wa wirdu maqoos ko moom tux ni anil awraadi wala yox ni anu wirdun. Kon nag wird moom lu ama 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 am doole la ci yoonu murit. Ñu bëree bëri dañoo jàpp ne dañ koy sax ñaawlu. Am ñenn ñoo xam ne dañuy jàpp ne sart yi. Ñu ne ama daal sart yi laa mënagul, may leen loolu njuumte la. Ndax sart yi dañoo am ñoo xam ne dañoo jàpp ne buñ wirdul wird woowu rek sart yi waru leen.
Waaw.
Dañ koo jàpp.
Waaw, te fekk sart yi moom.
Te fekk loolu njuumte, sart yi moom ni mu waree kii wird ni la waree kii wirdu.
Kii wirdu, waaw, dëgg.
Kii wirdu nag boole ci bañ a wirdu moom.
Dëgg la.
Kon loolu njuumte la ci. Ñu jàpp ne boo wirdul wird yi maanaam ba rek sart yi moom wàcc na.
Waaw, mën ngaa bañ a julli mbooloo, mën ngaa bañ a jàng Alxuraan, mën ngaa.
Njuumte la. Njuumte la, ni mu waree kii wird ni la waree kii wirdu. Moom mu boole ci bañ a wird nag. Wird bi ba tey.
Foofu sax sëñ Cheikh doguma la. Waaye sëñ bi am na foo xam ne dane kullu muridin bi yeloosu fal yu dim tilaawatan li xayri sikrin xatru sim.
Xatru sim.
Képp ku ma yaa ku di murid.
Waaw.
Jokk ci man. Diggal naa la ngay jàng alxuraan.
Alxuraan.
Kon tekkiwul ne boo wirdiwul rek waroo jàng
Waaw, mboolem xam nga mboolem yi nga xam ne sart yi wax na ko ci. Sart yi moom dafay yar murid bi rek ba mu nekk jullit kaamil. Dekk murid xaqan. Loolu tax sart yi moom ku dul wird bi itam sart yi moom noonu la la waree.
Nga xam ne
lenn loo xam ne li boo ko bàyyee, boo bàyyee wird bi sart yi dana la wàcc. Amu ci.
Macha Allah.
Sart yi ni mu war a kii war ni la war kii wirdu. Moom nag mu boole ci bañ a wird. Lu ci mat a leeral la.
Lu ci mat a leeral la.
Waaw.
Lu am solo la.
Waaw.
Nga xam ne sëñ bi kon werd wi maanaam jaar na ci ñetti werd. Muy Tijaan.
Jaar na ci xaajar. Baayam xaajar la.
Waaw.
Jaar na ci wirdu Tijaan.
Tijaan.
Jaar na ci wirdu Saazali.
Ba mu dem ci géej gi ba dikk.
Ba dikk ba dem gànnaar.
Ba dem gànnaar. Nga xam ne kon gànnaar la ko jote.
Gànnaar nag la jotee maa xóotatan mina laahi bi waasitati rasuli sallallahu taala alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Waaw.
Lu mat a leeral la.
Lu mat a leeral la. Mu soog a jàpp wirdu woowu nag, bàyyi mboolem wirdu yi mu jaaroon, saxal ko nag, digal ko mboolem ñu topp ci moom, góor ak jigéen. Kon loolu ku ci nekk war ngaa xam ne ñor na sëriñ bi.
Dëgg la.
Ndax moom ba mu ñëwee te amagul wird yi, li ma loolu ma waxoon sànq, wird yi mu fekkoon daf koo jël. Kon mel na ne wird mënut a ñàkk.
Dëgg la.
Waaw, looloo tax nag wird wi lu ñor sëriñ bi la. Ba digle na ko, digal ko mboolem ku topp ci moom, góor ak jigéen.
Ñu war koy def. Moom it wérdi bi tax ba tey ñetti xaaj la def na: xafiif ak kamaal ak akmal. Waaye ñetti yëpp a wér. Bul ci yor benn rek ba yàgg nga gis boo xoolee wuute na ak moom, nga jàpp ne kat bi nga yor a wér wala bee moo wér.
Waaw, moo wérut.
Loolu amu ci. Ñett yëpp wér na, boo ci yor rek baax na. Bii nag xafiif bi sax moo ci gën a woyof, moo ci gën a gàtt, waaye teewul kilifa yi ñu bare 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 moom lañ yoroon. Ndax sama baay wax na ne moom ba mu koy ba ko sëñ Basiir di jox, ne sëñ Basiir nee na ko man bii laa yor. Sëñ Saliou radiyallahu anhu moom it moom la ma jox, moom la yoroon.
Macha Allah.
Waaw. Léegi nag mu bismillah ñu tàmbali ci bis looy def lu nekk. Dafa wax ne sëriñ bi dafa wax ne bala ngaa def dara bu ne na nga am loo ca fas.
Loo fas ca la ngay def.
Ca la ngay def. Bul def dara te fasoo ca dara. Lépp loo def rek da nga am loo ca fas bala nga koo tàmbali. Mu daal di wax ne sooy jàng alxuraan, na nga ca fas yéene sa borom génne la ci lépp lu mu la tànnalul, tabal la ci lépp lu mu la tànnal. Soo noppee nag sañ ngaa ñaan alxuraan moom. Boo noppee booy jàng mën ngaa fas, boo noppee may na la nga ñaan. Ak ci biir itam am na ci ay béréb bi ñaanukaay yoo xam ne boo ca tolloo mën ngaa taxaw ñaan sa aajo, suñu borom fajal foofu fajo bérébu ñaanukaay la. Booy kon loolu nga cee fas, da nga ci fas yéene sa borom génne la ci lépp lu mu la tànnalul, tabal la ci lépp lu mu la tànnal. Boo dee naafil la, nee na nga ca fas yéene dundal sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booy naafila loolu nga cay fas. Booy wird, nee na nga ca fas yéene sa borom jegeel la boppam ak Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ak Serigne Touba, jege goo xam ne dana la jëriñ te du la lor. Booy werd loolu nga cay fas yéene. Pësteef bi nag du caa génne looy wax ci saw làmmiñ la ñu di ko dégg wala looy wax di ko déedéet. Da nga koy fas ci sa xol rek.
Yéene ji rek ci sa
Da nga koy fas ci sa xol rek, xam nga ko. Waaw. Boo dee jàng xasida te muy xasida yi nga xam ne yi ginnaaw bu mu jógee ci géej gi la ko def ba ni mu ñibbisee Tuubaa, nee na bu dee yooyu moom lépp loo bëgg mën nga ko caa fas, mën nga ko caa am ci mbaaxu Yàlla. Waaw, loolu tax pësteef bi lu ci ama am solo la.
Waaye werd wi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey, moom daal képp ku koy def, na nga ci fas.
Waaw.
Yàlla jegeel la boppam.
Waaw.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jegeel la boppam. Jege goo xam ne ak Serigne Touba ci boppam.
Waaw, nga am ci jege goo xam ne gi dana la jëriñ te du la lor.
Ñoom ñett ñëpp ñu jege la jege goo xam ne nii dana la jëriñ te du la lor.
Du la lor.
Macha Allah.
Booy wérd moom loolu nga ciy fas yéene. Moom loolu nga ciy fas yéene daal tàmbali nag. Tàmbalee ko fi mu tàmbali: auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun marratan waahidatan. Loolu mooy benn yoon.
Foofu sax fi ngay tàmbale nii, fi laa bëggoon a ñëw ak yow.
Waaw.
Ndax ñu bari mbokk yi maa ngi leen di fàttali rek ñu ngi fii ci Daaray Kaamil, toog ak Serigne Cheikh Diagne moom Serigne Mat Diagne, waxtaan di waxtaanee werdul maaxuus. Kon sëriñ bi, li ma la bëggoon a laaj rek mooy ñu bari dañuy ragal werd bi, jàpp ne day lu gudd a gudd.
Waaw.
Loo xam ne ni buñ ci toogoon mën nañ cee def ay heure.
Waaw.
Wala ay minutes yu bare bare doo ko àggal.
Doo ko àggal.
Moo tax woon ma bëgg laa laaj ba xam ndax gudd na.
Guddul, guddul.
Moom nga doon tàmbali.
Bu gàtt gàtt la. Te yomb lool sax fi ne boo ko tàmmee. Ñi ko tàmm fii mu toll man 15 minute mooy ñi nga xam ne ñi dañoo daanaka yeex làmmiñ. 15 minute boo ko ci amee, te man dama ne leen man kat am naa tuuti lu ma ciy wax, wax yi yoo xam ne wax yi donga la. Mooy kursu gii nag moom maa ko moom. Bu yàqoo damay wut geneen. Yor sama kursu gii nag man di ci wér li ma gaa yi jox rek. Wala loo xam ne maa ko coobaree sama bopp ci téere yi, xëy na ne lu baax la. Man di ko def mën a te bàyyi ndigalu sëriñ bi. Ci murit man moo ma neexul. Man damay bëgg bala maa def dara lu ma gaa yi digal wala lu may coobarewul sama bopp, naa def li sëñ bi digle ba noppi.
Digle ba noppi, dëgg la.
Su ma koy def ma loolu laa ci ne di wér lu keneen digle bàyyi li sëñ bi digle. Man moo ma neexul. Ci murit.
Dëgg la.
Ba noppi ndiir si ma koy wér di nga xam ne loolu li nga wax 15 minute gën jaa yàgg 15 minute 7, ndiir si ma koy wér nii, ku ma laaj ci loo diggante boobu ci loo ko nekkoon may la ci ndigalu sëñ Tuubaa.
Dëgg la, te muy dëgg, waaw.
Loolu neex na ma.
Muy dëgg, ndax sëñ Tuubaa ko digle.
Moo ko digle.
Nga xam ne kon yow jàppal ne jamono yi ngay werd.
Waaw.
Yaa ngi def ndigalul.
Yaa ngi ci ndigalul sëñ Tuubaa.
Jox ko, waaw, yaa ngi ci ndigalul sëñ bi.
Waaw.
Ba keroog ngay noppi.
waaw Waaw kay. Diir boobu moom ku ma laaj diir boobu diggante boobu ci loo ko nekkoon, ma ne ko loolu maa ngi woon ci ndigalul sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Loolu moom neex na ma ci sama dund. Am ci ndiir soo xam ne si maa ngi koy nekk ci ndigalul sëñ Tuubaa.
Waaw, te itam ci taalu bi di def dara loo xam ne nii maanaam sa coobareel bopp la wala keneen di la ko def loo, bàyyi ndigal li.
Waaw.
Day mel ne yaa ngi amee borob julli farata ba noppi di naafila. Day mel ne kon du war a mën a nekk. Waaw.
Te moom dafa wax ne Dafa wax ne laa tafaloo shay'an bi xayri isni fa isnu sartun li qabooli sant.
luñ diglee ba noppi la.
Bala ngeen def dara na ngeen ko teg ci ndigal.
Ndax
kon ndigal loolu nee na day sart ci li ngay def.
Bala ngaa àggal, buñ la laajee ku la ko digal, nga ne diw.
Nga ne diw, dëgg la.
Ci ndigalul diw laa nekkoon. Loolu nag mooy lu am solo ci mbir mi.
Macha Allah. Kon léegi ñu jàll ci liñ taa yi nga tàmbali woon, ndax ñu bari dañoo jàpp ni daa gudd. Léegi nga jàngal ñu ko ndax ñu xam, ñiy déglu tam xam ba xam ne lii kat lu yomb la, loo xam ne ni du la jëlal temps.
Lu gàtt la.
10 minute, 10 minute ak 5 gën ngaa bari.
Am na ñoo xam ne 12 minute, 10 minute ak 3 lañ koy, man mi gën a yéex làmmiñ, 15 minute daanaka laa koy def, 15 minute balaa ma rek 20 minute ma àggal. Waaw. Nga xam ne boo koy tàmbali da ngay fas loolu. Daal di wax nag: auzu billahi mina shaytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rabbi, auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Marratan waahida, benn yoon nga koy wax. Daal ne auzu bi kalimaati llaahi taammaati min sharri maa xalaq, ñetti yoon. Mooy salaasa. Nga wax bismillahi rahmaani rahim benn yoon. Ne bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Salaasa, ñetti yoon. Ne bismillahi si bismillahi maa sha Allah laa yasuuqul xayra illa Allah, bismillahi maa sha Allah laa yasrifu suu'a illa Allah, bismillahi maa sha Allah maa bikum min ni'matin, bismillahi maa sha Allah laa quwwata illa billah. Salaasan. Daal ne bismillahi si zaadil asimil burhaani sadi sultaani sa maa sha Allah kaana, auzu billahi mina seytaani.
Ñetti yoon.
Ñetti yoon. Daane daal di jàng allahu laa ilaaha illa huwa laa ta'xuzuhu sinatun wa laa nawmun, lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi, man zal lazii yashfa'u indahu illaa bi'iznihi, ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in illaa bimaa shaa'a, wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal arda wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim. Marra, benn yoon nga koy wax.
Benn yoon.
Laqad jaakum rasuulun min anfusikum azizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bil mu'miniina ra'uufun rahiim, fa in tawallaw faqul hasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil aziim. Marratan, benn yoon. Wa ufawwidu amri ila llaahi inna Allaaha basiirun bil ibaadi. Marratan, benn yoon. Hasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil aziim. Kooku ngay jàpp sa kii nga def ko 70.
70.
Mooy sab'iina marratan. Nga wax astaghfirullah al-azim si laa ilaaha illa huwal qayyuum. Sab'iina marratan, 70. Nga wax laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah ali bi ali wa sabi salaatullahi tabaraka wa salaatullahi tabaraka wa salaamullahi. Xamsiina moom mooy 50. Nga wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Mi'a mooy 100.
100 yoon.
100 yoon nga koy wax sa kurus. Daani laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Xasra.
Fukki
yoon. Mu des nag tërjumaan ju mujj nga daan wax allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman barakan tabuli biha sa'adatan la saqawata ba'daha wa akbara dina minka la suxta ba'dahu abadan ya karim ya jami ya wadudu ya rabbal alamin ya badihu ya wahhab ya wahhab ya latif ya karim ya nafi ya akram ya daim ya rabbal alamin ya ahad ya latif ya baqi ya latif ya akram ya daim ya khaliqa dunya wal akhirah malika dunya wal akhirah ma fihima wa bashir alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala, foofu la yem.
Waaw, macha Allah. Xam nga loolu moom jafewut.
Jafewul.
Waaw, ndax boo ko gisee daa mel ne salaatu gi ngay def 100 yoon rek moo ci xaw a gudd.
Waaw, te dafa yomb.
te loolu Te dafa yomb.
Dafa yomb moo tax.
Bariwul.
Moo tax guddul.
Salaatul fatiha.
Salaatul fatiha guddul.
Waaw, macha Allah.
Dafa yomb. Te rawatina fi ne loo ci def ba tàmm ko rek, day daal di yomb ci yow. Waaw.
Dëgg la, boo ko tàmmee day yomb, day mujj.
Day daal di yomb lool. Boo ko deful sax day daal di xaw a métti ci yow.
Mi ngoog, dëgg la. Da ngay dem ba tàmm.
Mu des nag li mat a leeral dëgg dëgg nag mooy surtout surut yi.
Mooy sart yi, waaw. Loolu tam lu ama am solo la.
Loola ci am solo moom.
Ndax tam am na ñoo xam ne nii mën nañoo jël werd wi di ko werd.
Waaw.
Te fekk nag sart mooy, xam nga sart mooy lii boo koy def nii nga war a mel, lii nga war a def, nii nga war a kii.
Ok.
Léegi nag loola boo ko violé, day mel ne kon la nga werd duñ ko validé.
Day mel ne du dem.
Du valable ndax sëñ bi bi mu ko digalee daa cee boole sart.
Da cee boole sart yi.
Waaw.
Foo gis werd bi, sart yaa ngi ñu bind taf ci.
Waaw.
Moom mënut cee ñàkk.
Waaw, nga xam ne kon def ko ak sart yi mënuñoo tàqali ko.
Mënuñoo ànd, mënuñoo tàqali ko, ñoo ànd waxtu wu ne rek. Fu ñu la defee werd bi rek bind nañ sart yi teg teg teg.
Kon sart yi mooy lan?
Sart yi mu ne tambihaatu min surati asal wirdi mubaarak, bokk na ci sart wirdi bu barkeel wii. Moom an laa yutrika saay boo tilaawatul quran ala xadri taqati. Foofu ñu koy jaaxas, am na ñoo xam ne ñii dañ koy dégg rek te amuñu ci xam-xam, daal di koy jaawale. Daa ne waman kaana xaafisan lil quran, ki nga xam ne mokkal na alquran, kooku sëñ bi sas na ko. Loolu muy wax xiraaxati hisbayni wa nisfin fii layli, kooku naafila la.
Naafila.
Ñu naan da ngay jàng ñaari isib ak nisif, jàng ñaari isib ak nisif googu. Fi ne bu dee ko mokkal alxuraan la ko ne da koy naafila guddi ni ñu koy defee ci koor gi.
Su ko mokkalee.
Su ko mokkalee alxuraan, sas na ko muy naafila ñaari isib ak nisif guddi gu ne. Daa iman la nag.
Waaw.
Su fekkente ne bi guddi googu am na ci ngànt ba defu ko ci guddi gi, bu bët setee ba sowal war na koo fay. Moo tax mu ne fi layli aw fi nahaar.
Aw fi nahaar.
Loolu naafila lay wax. Naafila googu des koo war a fay.
Su fekkee Naafile gi ci boppam rek.
naafile gi ci boppam rek.
Ak sart ak wird bi des koy fay.
Ah, werd wi itam dañ koy fay.
Werd bi dañ koy fay.
Ci bis bi wala dañ koy fay?
Xam nga bu bis bi jàllee lay doon moom.
Waaw.
Boo bala nga koo leb moom bis bi day jàll.
Waaw waaw.
Waaw, bu dee ci bis bi nga ko def moom kooku du fay. Jooxe la.
Waaw, dëgg la.
Waaw. Mu ne ala qadri taaxati wa man kaana xaafisan lil qur'aan, kooku fala budda lahu qiraa'ati hizbayni wa nisfin fii layli aw fii nahaari, kooku mooy naafila gi. Bu dee ko mokkal alquran. Wa man lam yakun xaafisan lil qur'aan, ki nga xam ne mokkalul, fal yaqra ma xafisa minhu, moom itam naafila gi lay wax. Ndax yonent Yàlla Musaa sallallahu alayhi wasallam moo sunnaal ci jullit bu ne bu jullee gee na jaw naafila 10 rakka teg ci safaak witar, soog a dem tëdd. Góor gi ñëpp la war. Ku ko man rek saa yoo jullee gee war ngaa naafila 10 rakka teg ci safaak witar. Mu ne nag mu daal di koy séddale nag ne su fekkee ne xaafisul Qur'aan la moom, sas na ko muy naafila ñaari isib ak nisif, donte wirdut war na ko.
War na ko.
Wa man lam yakun xaafisan, kooku fal yaqra ma xafiza, moom itam ba tey naafila gi lay wax.
Naafila gi bu ko defee moom 10 rakka yeeg ñaar.
Moom mën na cee jàng.
Mën na cee jàng lu ko neex.
Xul huwallaahu ahad mën na koo cee jàng rakka bu ne mën naa cee jàng ñaar wala alam tara ak suuf.
Waaw.
Fukki na fexe ba mat 10 rakka.
Waaw.
Waaye nag 10 lixlaas, 20 lixlaas yooyu lu yomb la, te moom day dëppoog li sëriñ bi wax ci Masaalik ne 200 lixlaas yooyu ku ko jàng ci bis na suñu borom dina la ci jéggal bakkaar bu 50 at. Te lixlaas moom dafa mat di faral a jàng, ndax yoon woo ko jàng rek am na loo soree sawara. Sëriñ bi wax na ne loo ko jàng rek am na loo soree, boo ñetti lixlaas yu ne moo kaamilu ko alxuraan ñooy solo.
Est-ce que
Waaw, loo tax lixlaas moom lu mat di faral a jàng Ak ni mu gàttee ak ni mu yombee.
ak ni mu gàttee.
Fi ne yoon woo ko jàngee rek am na loo xam ne soree nga ko sawara, loo xam ne dootoo ca dellu. Loolu tax moom itam ku ko man boo mukkalu alxuraan mën ngay jàng rakka bu ne nga def ci 20 lixlaas, su am noppee muy tolloog 200 lixlaas yi yem waxoon ca kii, mën nga ko caa fas am ko ca, mën cee fas lii am ko ci. Ndax suñu borom moom soxorul. Fa yaqra maa hafisa minhu, moom itam mooy moo kii fi ma bayna haatayni waxtayni, ci diggante ñaari waxtu yooyu. Ba min suurati bokk na ci sarti ba tey mu laat suma salaatul jamaati illaa li usni li rijaali, taqoog julli mbooloo illaa li usni, bu fekkee amoo ngànt tey góor. Buñ noddee ci jàkka ja ay sala ay fala di wax li ñu war a wax ba mu àggal, nga dégg ko te demoo, nee sa julli moom limaale wuñ ko. Su fekkee amoo ngànt, soo amee ngànt nag mook dem gee yem.
Waaw.
Soo amee ngànt ba demoo, moom tuyaaba ja du wàññi ko.
Du wàññi ko.
Nam tollaan la lay nam la daa toll lay toll.
Boo demul nag moom.
Waaw.
Mooy.
Moo bu fekkee ne am mën ngaa dem te demoo nag, kooku moom sa julli limaale wuñ ko.
Waaw.
Nee na amoo julli. Lii di jàll. Waaye bu dee jigéen nag mooy werd bi moom sarta luñ ko muy dem jàkka moom. Moom na jullee ci këram, ca ëttam ak ca néegam ak ca néeg pekkam. Moom lu mu gën a roq moo gën. Loolu la yonent saa sallam wax. Ba muy sóoti bokk na ci sarta ba tey xiraaxatu ba'dal xasri wa ba'da subhi. Moom werd bi nga di ko jàng ginnaaw takkusaan ak ginnaaw suba. Loolu it mat lu ci mat a leeral la. Na moom werd bi ci boppam dafa am muxtaar am doroor ni ko julli amee. Fi mu ne julli takkusaan gi sañoo koo jiital te sañu sëlmaloo takkusaan werd bi. Waaye saa yoo sëlmalee takkusaan li ko fi tàmbalee ba timis mooy muxtaar mi ci gën. Foofu mooy li ci gën. Su timis jotee itam li ko tàmbalee timis ba njël mooy doroor ji, boo ko fi defee moom it jooxe la. Moom moo gën. Bu weesoo nangu na nga fay ko. Des koy fay moom werd bi. Waaw. Su boobu njël bi bu suba bi moom buñ noddee nodd gu jëkk sañ nga ko werd. Su fekkee sa waxtu xaj na fi, nga dégg ñuy nodd te àggale ki fi mën nga ko fee nodd wérd foofu, sañ nga koo wérd te dem soog a dem julli ji fajar. Moom sañ nga koo jiital. Moom li ko tàmbalee foofu ba bët set mooy muxtaar mi, moo ci gën. Waaye nag li ko tàmbalee bët set moom itam ba tëkkusaan nii mooy daroor ji. Bu weesoo it nangu na nga fay ko. Moom wérd bi des koy fay.
Macha Allah.
Wa min suurati bokk na ci sart yi mu ne waxuma wax na wa min suurati bokk na ci sart yi ba taxalu maa yajib ala kulli mukallafin. Xam nga li mooy li ma la ne woon sart yi ñi jàpp ne wérd bi rek ko moom. Fekk na taxalu maa yajib ala kulli mukallafin. Xam lu li nga xam ne li war na ci mépp mukallafum jullit.
Mu xam ko.
Mu xam ko.
Ci diineem, waaw.
Ci minal xaqaayidi wa ahkaami tahaarati wa salaati wa wala li war ci julli ak laab ak jàpp ak sangoog nangam ak nangam li ci war. Boo ko xamul tey mu kàllafit loolu doon mu kàllaf mu munul laa wàcc. Te xam lu juboo ko.
Waaw.
Loolu moom ku wér da ku wér du ci yam. Mooy li ma la waxoon ne ñi jàpp ne wird bi sart yi ñi wird bi rek la ñuy wax. Déedéet.
Waaw.
Yajibu ala kulli mukallafin boobu amul wér ak ñàkk a wér da ci yam.
Dëgg la.
Ku nekk war ngaa xam lu say farata ak say sunna, li war ci laab, li war ci jàpp, li war ci julli, lépp jàng mooy jàng sawut si xaar, sawut subaan, téere sëriñ yooyu boo ko jàngee Moo lay xamal tawhid ak fiq ak tasawuf.
Téere yooyu moo lay jàngal.
Yooyu moom mu kàllaf mu jullit mu nekk war na koo jàng. Moom it sart la ci wir bi, bala nga koo def nga dem jàngi loolu. Wa min suurati bokk na ci sart ba tey mulaasamatu ahlillaahi bi xadar imkaan wa taaxat. Moom it ngay taxu nit Yàlla yi, xam nga daf ci am wird yoo xam ne dañ lay xamal ne la kat sañoo wem sijaare ji wér wàlli yu woo xam ne wii bokku leen fu ngeen ne. Xam nga loolu am na wird yoo xam ne dañ koy du waaye am na wird yoo xam ne dañ koy sart ne la bul sijaare ji wird woo moom, bul sijaare ji murit wala bul sijaare ji nangam. Moom nag mulaasamatu ahlillaahi, nit kuy képp kuy nituk Yàlla rek am nga sañ-sañ dem siyaare ji ko boo ko jegee. Mën nga ko siyaare boo amee sa addiya jox ko, boo demee boo noppi dellu ci sa liggéey. Te terewula ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu lu ci am solo la.
Xam naa foofu de wuute na feek moom lu baree bari ci yeneen wérde yi. Ci sart yi.
Wa loolu laa lay wax.
Waaw, ndax yu ci bari dañ lay am.
Dañ lay wax ne la bul dem ci siyaare ji wër yi woo xam ne bi bokk leen fu ngeen ne.
Waaw.
Moom nag nee na mulaasamatu ahlillaahi, nitu Yàlla ku ne rek.
Ab tijaan.
Ñëpp, xaadir, xaadir, baay laay,
baay laay, ku mën a baax rek te nitu Yàlla.
Képp kuy nit ku baax rek.
Siyaare ji ko.
Mën nga ko siyaare. Boo amee sa addiya jox ko, boo ko nga dem liggéey sa.
Macha Allah.
Waaw, foofu it wuute na fekk fu mu ñooñu loolu Moom mulaasamatu ahlillaahi rek la.
am solo la.
Bi xadri imkaan wa taaxat. Wa min suróoti bokk na ci barke ba tey tarkul kabaa'iri kulliha. Kabaa'ir yi nga xam ne mooy bakkaar yu mag yi. Xam nga dégg nga li ci Alxuraan wax. In tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna nukaffir ankum sayyi'aatikum. Bu ngeen bàyyee bakkaar yu mag yi rek, suñu Borom jéggal leen bakkaar yu ndaw yi. Loolu nag kon mënut a ñàkk.
Dëgg la.
Tarkul kabaa'ir moom mënut a ñàkk.
Mooy li nga waxoon rek.
Waaw.
Ne werde wi moom.
Waaw.
Suróot yi daa mel ne bu dutoon werde wi nit ki da ko war a
Nit ki ci ab jullit bu ne, Jullit bu nekk sart yi fi ñu toll dama ne ku wirdu wirdu ak ki ko wirdul ñoo ci yem.
waaw. Ñoo ci yem, dëgg la.
Ki wirdul wirdu jàpp na ne bu wirdul wirdu woo moom kon sart yi wàcc na ko.
Dëgg la.
Waaye keroog la ko gën a war.
Dëgg la, ndax it li nga xam ne sax doguma la sëñ bi. Li nga xam ne nii mooy xiraatu xisbay ni yooyu.
Waaw.
Jàng ñaari isib yi naafilaa ko.
Waaw.
Même sax bu dutoon werd wi, ku jàng Alxuraan mokkal ko te buñ ko fëttit, boo ko doon daa war ci yow.
Sart la ci.
Sart la ci, waaw.
Waaw, ndax moom moo tax ma sëriñ bi ci boppam bañ ko ku am Alxuraan bañ koo fët. Moom loolu mu ne ku dem murid ku nekk te mën Alxuraan moom sëriñ bi sas na la loolu. Donte wirdoo.
Waaw, ndax loolu tam dina la wattuloo sa Alxuraan.
Moo koy téye.
Ba du fëtt, waaw.
Boo ko dul def rek mu dem.
Waaw.
Boo ko dul def rek dana mujj boo ko lambee doo ko fekk.
Macha Allah.
Moo tarkul kabaa'iri kullihaa moom itam.
Sama classe gi nga xam ne fëtt nañ bu yàgg, waaw.
Waaw, de boo ko deful rek da ngay fëtt. Ku ko deful rek daal di fëtt. Te kabaayir yooyu it munta ñàkk moom itam moom jàng ko ba xam ko. Parce que yéene bàyyi te tuub li nga ci defoon. Loolu it mu bilitijaa ila mu ne nag bilitijaa ilallaahi tabaaraka wa taala bi tawbati. Nga wéeru ci Yàlla ci tuub nag. Loolu it mooy li ëpp solo. Ndax fi mu ne dama ne fi ne ku tuub moo wéeru ci Yàlla. Waaye ku tuubul moo wéeru ci Yàlla, wéeruwul ci Yàlla. Ndax fi ne li nga koy xamee mooy Yàlla mooy wéeruwaay. Waaye da ngay daal di xam ne seytaane bi tuubul moom du wéeru ci Yàlla mukk.
Dëgg la.
Yow nag da ngay tuub wéeru ci sa borom.
Macha Allah.
Waaw. Ndax seytaane moom wéeruwul fenn.
Wéeruwul fenn, dëgg la.
Li muy bari bari doole, li muy bari beewloo ak nangam ak nangam. Foo ne wu mu abal moom wéeruwul fenn moom. Yow nag da ngay tuub wéeru ci sa borom. Ci ko te bilitijaa ilallaahi tabaaraka wa taala bi tawbati. Nga wéeru ci Yàlla ci tuub nag. Loolu mooy ne mu ne wa xayraa mina xayraati nag. Ci lu dul loolu it, loo xam ci lu baaxati nga def, loo xam ci lu bon nga bàyyi, loolu di njullit.
Waaw, nga xam ne Waaw, loolu moom amul fu mu yem.
loolu di njullit moo di taalibe. Amul fu mu yem.
Lépp lu baax rek.
Loo xamante fi ne boo gisee muy wax ci masaali ngi naan inna la si lam yaxsha rabbal alamin kooku laysa bi alamin walaw afnal funoon. Ne na ki nga xam ne ki régalul Yàlla, kooku moom du alim. Donte jaaxal na fànni xam-xam yi. Ndax damay wax ne xam-xam ñàkku fi. Jëfee jafe waaye xam-xam am yomb na.
Dëgg la.
Ndax lu nit jàngadi jàngadi jàngadi, boo ko ne tegg sa baaxam baam ci ne ko ndax sàngara, mu ne la sàngara xaraam na. Xam na ko. Te fii mu ne boo seetoon fii ne ci jullit ñi, ñi koy jaay ak ñi koy naan ñi bari na ci ñoo xam ne ay jullit lañu. Te xam nañ ko.
Dëgg la, xam gi moom.
Xam gi moom am fii ne ñii jóg guddi maa dem ci di toj bitigi jàmbur yi, bu defee dañ koo xamul.
Xam nañ ko, waaw, ndax loolu nit Yàlla da koo bindaale ak Waaw, ñëpp ko xam.
ñëpp koo gën a xam. Ñëpp ko xam.
Bàyyi ga rek.
Ragal Yàlla gi nag mooy ki ku dul def.
Dul def, waaw.
Moom li mu xam ci lu bon daf koy bàyyi, li mu xam ci lu baax daf koy def. Loolu rek la jàng di digle nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Jàng moom li muy digle mooy def lu baax, def liñ digle, bàyyi liñ tere.
Bàyyi liñ tere.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag xam-xam bi moom am na. Ñëpp xam nañ ne lu baax moom baax na, lu bon bon na. Ña xam ñëpp a ko xam. Ki ragal Yàlla nag moom day ko lim ci xam ci lu baax da koy def, lim ci xam ci lu bon da koy ba. Ki ragalul Yàlla nag moom day defe ne rek lu mu ci deful daa ñàkk fayda.
Dëgg la, macha Allah.
Loolu tax nag
Sëñ Cheikh, xam naa ne waxtu yi la kii, waaye li may laaj rek mooy murid yi yu ñu bari defuñu ko, wax nga ne daanaka 2% buñ ko seetee.
Waaw.
Xaj na boo tuut ci lay toll wala deux. Léegi ñàkk googee ñu ko ñàkk def, ndax daa dellu ci xaj na ak càggan wala ñàkk xam? Defe naa lu ci bari. Sama xalaat dañ leen ko xamalut.
Lu ci bari nag Lu ci bari nag ñàkk xam la.
Waaw, ñàkk xam la.
Ñàkk xam gi nag moo ci gën a bari, ndax bari na ñoo xam ne ñi suñ ñëwee fii ma di ko wax, ndax man dama koy di faral di waxtaane fii ci fii ñëw ci mbooloo, am na ñoo xam ne dañuy ñëw di ma ko laaj, am ñoo xam ne ñi bu ma leen ciy jox ndigal dañ koy wax fekk mbooloo ngi fi taxaw, ñu ne am man de loolu xawma ko woon.
Waaw, mi nga xaw ma ko woon ji dana ci bari.
Xaw ma ko woon jooju moo ci bari. Ne man de su ma ko xamee, xam naa ne ginnaaw mooy li sëriñ bi digle, su ma ko xamee man su ma amee kifin bi danaa ko def. May leen nag day bi moom ku ko ci soxla boo ñëwee fii bu soobee Yàlla da nga ko am ci lu dul benn kifin moom. Duñ ci laaj dara. Boo ko amee, ku ko soxla boo ñëwee fii bu soobee Yàlla danaa la ko wutal, danaa la ci jox ndigal, leeralal la ko ba mu leeral la itam, te du ma la ci laaj dara man.
Macha Allah. Waaw. Kon mbokk yi
loolu kon lu ci nekk moom Mat naa xam.
dégg ngeen ko bu baax. Képp koo xam ne nii soxla nga dayub bu wirdul maaxuus mu ànd ak sart yaak la ca war lépp, boo dikkee fii ci Daaray Kaamil laajte Sëriñ Cheikh Diagne, incha Allahu dina la ko baaxee, wax la la ca jox la ci ndigal itam, te du la ca laaj dara. Loolu nag yaakaar naa wu jërta waaj, ndax jàpp naa ne ñu bari ñu ko ñàkk a def it du dellu ci càggante, waaye day dellu ci ñàkk xam.
Ñàkk xam rek la. Lu ci gën a bari ne murid moom bari na ci ñoo xam ne ñoom buñ xamee ne lii mooy ndigalu sëriñ bi, loolu moom dana leen ñor.
Dëgg la.
Waaye nag fekkul nga xam ko it xamoo ko, wala sart yooyu leeru leen. Am na ci ñoo xam ne loolu ma la wax sànq, am na ñoo xam ne jàppoon nañ wird bi ba ci boppam, dem nañ ba mu yàgg mujj ñu bàyyi ko, ndax dafa neexul ci ñoom.
Waaw, dëgg la.
Dafa neexul ci ñoom, man ah man daal kenn joxuma ci ndigal, wala man daal man nangam ak nangam.
Dëgg la, waaw. Te it yaakaar naa ne lu booba ñàkk a tàmbali rek la, waaye boo ko tàmbalee.
Waaw kay.
Day mel ne xam nga tubaab am na fu muy waxee naan booy lekk, appétit bi maanaam li lay tax nga bëgg a lekk, ci biir lekk gi lay ñëwee.
Waaw kay.
Ndax boo koy ñamee neexaay gi mooy pousse appétit bi ngay lekk, waaw.
mooy wax Ngay muy gën di ngay gën di sawar.
Waaw, léegi nag werdu it jàpp naa ne noonu lay demee, boo ko tàmbaleegul mën naa naqare ci yow.
Waaw.
Waaye boo ko tàmbalee rek da ngay gis ni muy neexee. Di la pousse.
Te dafa am solo.
Waaw, kon lu jar di
Ndax sëriñ bi moom lu mu mas di joxe boo jàngee Masaalikul Jinaan, nu ne waxe na ko ca.
Dëgg la.
Nu ne waxee na ko ca.
Defe naa jagleel na ko tax buntu boppam.
Waaw.
Werd.
Waaw. Ah, buntu boppam nga ci.
Waaw, buntu boppam.
Dafa Bee ko moo ci xat, waaye kon dañ koy di, waaye nag ñu xamle ci rek ne sëriñ bi daal moom def na ko, digle na ko.
Am solo la.
Digal na ko bu góor ak bu jigéen.
Te itam maa ngi Maa ngi la doon dégg léegi. Dañuy tàmbali sax doon nañ ci waxtaan. Ngay wax ne dafa mel ne képp ku koy def sax, day mel ne Sëñ Tuubaa ci lay door a reconnaître sa aju ci moom.
Waaw. Loolu sax dama ko fàtte, waaye lu ma waroon a wax ci njëlbéen ga la. Ndax ajubati wasaaya bi nga xam ne moo boo daan dajale juróom-ñaari xaaj yi, juróom-ñaari diiwaan yi nga xam ne moo digle ne mbooleem xasida yi ci nekk la ñu war a jàng. Boobu wax na ca ne ku aju ci man ku ne maa ngi lay digal ne julli farata gu ne na nga jàng fukki Lixlaas ak ñaar, def ko addiya moom sëriñ bi. Su fekkee amoon nga wér na nga ko jël, soo ko amul na nga ko doyloo. Man ba ma sama baay jàng ba ma àgg foofu, ma daal di taxaw ci loolu, daal di tàyyee wérd. Yam ci fukki Lixlaas ak ñaar.
Ci julli gu nekk.
Ginnaaw julli farata gu nekk.
Goo xam ne da nga koy jàng yéene Sëriñ Tuubaa.
Yéene jox ko Sëriñ Tuubaa addiya.
Macha Allah.
Su fekkee am nga wér na nga ko ci loolu, soo ko amul na nga ko doyloo. Man ba ma waxee la ma yem ca loolu bañ a wér. Ba mu yàgg sama baay laaj ma bis ndax yaa ngi wér du Maaxuus. Ma ne ko déedéet, man de maa ngi ci la nga ma waxoon. Mu ne ma lan? Ma wax ko ko. Fukki Lixlaas ak ñaar. Mu ne waaw, moo ko wax de. Waaye wax na ne day wér du Maaxuus de képp koo xam ne kii yor nga ko ci sama ñooñ saxal ko, aju nga ci man nag aju goo xam ne gii jàppe naa ko aju.
Dëgg la.
Waaw. Nga ajo ma ne leen nag loolu moom ba ma ko déggee laa xam ne loolu moom mooy li ma doon wut moom. Aju goo xam ne ndax li nga ciy tiite mooy ndekete kon am na ci aju yoo xam ne yi moom sëriñ bi jàppewu ko aju. Wala yaasu billah. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw. Kon aju gi nga xam ne gi soo ko jàppee moom jàpp na ne aju nga ci moom. Ah, googu moom su ma ko xamee du ma ko bàyyee kenn moom.
Dëgg la, dëgg la, te jar naa yaatal comme nii nga defit.
Moo jar a yaatal.
Mbokki jullit yi.
Xamal xam ne ndax loolu dégg am na ku kilifa goo xam ne sëñ Mbàkke Buso sax waxoon na ne wérdu Maaxuus de képp koo xam ne kii yor nga ko saxal ko, soo demutoon fi kenn ne ko aslamtu nafsi sa aju Sëñ Tuubaa wér na.
Wér na.
Waaw.
Mooy li mu waxoon ne kon aju nga ci man aju goo xam ne jàppe naa ko aju. Kon
xam ne loola da nga ciy dégg ne am na aju yoo xam ne nii jàppe ko waaye werdul maaxuus képp ku koy def, sëriñ bi moom jàpp na ne
jàppe gu ko aju ba aju nga ci moom aju goo xam ne jàppe na ko aju.
Jàppe na ko aju. Macha Allah. Kon mbokk yi, loolu lu ama am solo la.
Ndax wird wi moom boo ko seetloo lépp alxuraan la. Ba noppi def na ci astaxfirullah azim laa ilaaha illallaah boobu 70 suba 70 ngoon. Yonent Yàlla Musaa salaam wax na ne képp ku xam ne ki xëy nga tuub, gont nga tuub, ne diggante bi loo fa def suñu borom jéggal na la ko. Ndax bëgg kuy tuub rek.
Ce nga xam ne kon loolu boo koy werdul maaxuus ko koy kii kon dootoo amati bàkkaar.
Da moom la, ndax wax na ci alxuraan wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun. Nee na ku dul tuub ku nekk rek bokk na ci sa way tooñ yi.
Macha Allah.
Te wax na ca kaw ne fii laa yanaalu ahdiya saalimiina du am nga am na ci loo xam ne day kii sax waaye dafa xëjul ci waxtu
waaye dafa xëjul ci waxtu yi, waaye xam naa beneen yoon.
Lu ci bari mënees na ko ci indi ci firnde yoo xam ne yi bëgg na si nit ki. Ndax Sëriñ Tuubaa ci ajubati boobu wax na ca ne nee na ku dul tuub moo wax ne kenn mënu laa tàqaleeg seytaane.
Ku dul tuub.
Ku dul tuub. Sëriñ Tuubaa wax na ne kenn mënu laa tàqaleeg seytaane, kenn mënu ko la wax. Ne mu daal di koy leeral nag ne yàlla képp ko man. Te yàlla mi ko man it la tee mu di ko def wax na ko ba noppi.
La tee mu di ko def.
La tee mu tàqale kooka ak seytaane. Moom la tee mu def ko wax na ko. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ndax ba seytaane waxee mu wax ba ne sëriñ bi dafa suñu borom dafa wax ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, moom la wax seytaane ne ko sama jaam yi nga xam ne ñooy ñi sax ci ndigalam bàyyi tere yi. Nee na ko ñooñu moom laysa laka alayhim sultaan, bu ma la may ci ñoom góor. Ilaa man hiya taba minal xaawina ndara ñu la topp ci beew.
Te képp ku tuubut, ku tëkkul ci tuub.
Mu ngo mooy
da ngay bokk ci man ittabaaka minal ghaawin.
Waaw.
Waaw. Macha
Loolu tax Sëñ Tuubaa wax ne ku dul tuub ku ne rek kenn mënu laa tàqaleeg seytaane. Kenn mënu ko. Nee na su fekkente ne ab ki koy jéem ab sëriñ la, ci ni mu ko leerale ci téere boobu. Dafa ne su fekkente ne ab sëriñ ko bëgg a tàqaleeg seytaane, ne la mu koy jural mooy ne teen bu gudd boobu ba nga xam ne li ñuy wax baag bañ waar lay doon. Noonu la ko ca leerale. Wax ne teen bi ab baag bi nit attanu ko. Dañ koy wékk ci cëf ka. Mbaam wala fas mu di ko ñoddi ci poli bi. Ne su ko ñoddee ba nga xam ne agsi na ci pind bi nag, fas wa taxaw na fa mu mën a yem. Nga ñëw téye ci néew baag bi. Téye ci bu téye ci néew baag bi nag bëgg koo génne. Nee na boo yeexee rek. Boo yeexee rek baag bi doolu la delloo la ci teen.
Delloo la ci biir.
Nee na ki koy jéem a di tàggaleeg seytaane.
Nga xam ne daal daa mel ne risque ngi ci.
Bu rëy rëy rëy. Loolu tax nee na ki koy jéem a def, ki koy jaam te ku dul tuub ko, ki koy jaam te xale bu yeexee rek seytaane moom daane ko ci loolu mu doon bañ. Wal iyaasu billaah.
Macha Allah.
Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne moom alxuraan wax na ko man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun. Mais ku dul tuub ku nekk rek bokk na ci way tooñ yi.
Ce loolu de moom am na solo lool. Ndax loolu boo ko li nga wax ni daa am solo ba nga xam ne kon werd wi ndekki ku koy werd, seytaane du la menal dara.
Mun du la jege.
Waaw, te it yàlla boole na la ci ñi bëgg.
Bu baax.
Ñi nga xam ne duñ tooñ.
Waaw.
Te it amatoo bàkkaar.
Mu du ko mënoo ko am.
Ndax it mënoo koo am. Waaw, Te it maanaam jëmmi werd wi rek ci boppam dana la tënk ba dootoo mën a defati
loolu la. yu boo foofu mu ne lu bare bari nag ci boo gisee du ci xaj sax ci waxtaan wi. Waaye fi ne boo gisee lu bari lu lay jafe ci lislaam wala ci taalibe gi wala nangam ak nangam, fi mu ne ñàkk tuub rek la.
Ñàkk tuub la.
Tuub la suñu sëriñ biiral yàlla an wax sëriñ Tuubaa sëriñ bi dafa wax ne tuub de mooy saafara si nga xam ne suñu ko dee naan danañ wér te dara dutuñu dal. Moom la waxoon.
Moom la waxoon, macha Allah.
Suuf nee na tuub mooy saafara si nga xam ne si suñu ko dee naan dana nu wér te dara dutuñu dal.
Man jàng naa ci aji wi ci xeeti wasaaya yooyu. Mu wax ci ne lépp lu ngeen bëgg ci àdduna te mënu leen koo jot, bu ngeen tuubee mu ñëw.
Waaw.
Lépp lu ngeen ragal ci àdduna te seen kàttan mayu leen ngeen mucc ca, bu ngeen tuubee mucc ca.
waaw Loolu la.
Waaw.
Daf ne wax ne lépp loo xam ne lii xëcc nga ko, xëcc nga ko, xëcc xëcc ñëwul. Ne boo tuubee ci delloo ci yàlla, dellu ci yàlla suñu borom xëcc ko mu ñëw te du ànd ak coono.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne lii jañ nga ko, jañ nga ko, jañ jañ jañuwul. Nee na boo tuubee dellu ci yàlla suñu borom jañ ko te du ànd ak coono.
Te du ànd ak coono. Nga xam ne ca mujj ga sax dane at-tawbatu hiya jaalibatul masarraati wa daafiatul madaraati. Waaw. Waaw, macha Allah, loolu am solo. Sëñ Thiaban, ñu ngi lay dellu bu baax, di la sant bu baax a baax.
Waaw.
Di la gërëm, di ñaan yàlla yàggal taxawaay bi te yokk xam-xam bi bu baax a baax a baax.
amiin amiin
La sun nga am ngërëmul Sëñ Tuubaa. Waaw, bu baax a baax ci li nga xam ne yaa ngi koy baaxee jullit ñi. Te yaakaar naa tey jii bu ñu fi jógee, yaakaar naa ñu bari danañ werd wi.
Waaw.
Te bu ñu werdee werd wi, dina leen jural ak njub.
Waaw.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nee na woon: la in yahdi Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min umuri naami. Maanaam nga fexe ba benn nit jub moo gën ñu jox la àddina ak li ci biiram, ci alal. Kon yàlla nañ ci yàlla ko yàlla defal te boole ñu ko. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon teewlu ci biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi dellu di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen fàttali rek ne ñi ngi woon fii ci Daaray Kaamil, fii ci wetu barabu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, toog ak Serigne Cheikh Diagne mi nga xam ne nii moom Serigne Modou Diagne mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, Serigne Modou Diagne Daaray Kaamil. Mu doon waxtaane lu am solo di werdul maaxuus, nga xam ne ñëpp soxla woon nañ ko te umpule gi yaatu. Ñu ñëwoon nag di taataan ci moom ay kàddu ngir taalibe yi mën cee jot, man koo xam, mën a xam ne tam du lu jafe, te it njariñ li ci nekk lépp itam ñu xam ko ngir yàlla mën a def ñu mën koo def ba ñu bokk mucc ci àdduna ak àllaaxira. Ñi nekkoon ci xarala gi, Serigne Jibril Xulle itam ñu ngi koy sant bu baax a baax ci teewaayam ci montage yi moom itam, ak Serigne Soye bu Maar. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu ci jotaay bi. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La tax fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon